Pour woote ni banlieue, acteurs yi def social yëpp fi lañu dëkk. Defkatu jàmm yi fi lañu dëkk. Ñi nga xamee ñoom ñooy tekki ci àdduna ëllëg, di réussir, di jariñ seen réew, fi lañu dëkk. Defkat lu baax yi fi lañu dëkk. Ba pare di solaat beneen casquette muy lutteur dëgg-dëgg, mbër nga, waaye teewul wër nga jariñ sa réew. Ñaari casquette yooyu laa gis ci yow.
Mais casquette bi mooy ñun jàmm gën, jàmm gën rek war la doy misaal. Tuddul neneen de, waxul kaay bonde, dala ne jàmm moo gën. Dégg nga baat bi?
Jàmm gën.
Jàmm gën, waaw. Suñu papa yi bokk nañ si ñi jàqoon, dàqoon a jàng, ñi ëppoon xam-xam. Ok, te boo xooloon bu njëkk ba, jàmm gën, pour nga am oto pour mu yóbbu la Dakar, problème la. Ok, bu njëkk ba mosaan a jóge biir Ndakaaru di dem jàmm gën, dañ lay yóbbu Tëngéej wàcce la. Parce que lan? Dafa am ñu amoon jom ñoo xam ne dañoo gàddaayoon fii, bàyyi fu neex yëpp dem pour sàkku ci xam-xam, pour ngir am leneen lu bokkul ak pour mën a éduquer seeni doom. Ok, mais tey wax taxul nga bon, nañ taxaw fii wax la lu ne. Yow jàmm gën nga juddoo.
Fa laa juddoo, fa laa.
Ok, yow est-ce que tey ci animateur yëpp, est-ce que animateur nañ la génne la ci biir animateur yi? Mënul nekk, parce que li nga doon Yàlla def na ko. Du tee keneen doon lu mu war a doon. Mais ñun dañoo dëkk gox boo xamante ne tey man maay porteur de voix bi.
Très bien.
Man maay seen mbubb, man maay seen buntu, man maay seen yére.
Yaay yore drapeau bi.
Jàmm gën, ku ci wax lu dul lu nuroog jàmm, man bugguma la.
Ndeysaan.
Waaw, man jàmm gën rek laa bëgg sama xol.
Ndeysaan, macha Allah.
Parce que foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, foofu laa doone.
Drapeau bi mi ngi ci sa loxo.
Waaw.
Adduna bi yëpp gis nañu ko. Léegi drapeau bi, pour nu fësal ko, Mami Tutu, xew-xew bi nga xamee moom lay def. Ci biir loolu dafa créer benn association bu tudd Tarkinda Social Foundation. Tarkinda Social Foundation di association bu mag a mag, gis ngeen ko noonu. Tarkinda Fondation Social Foundation bi nga xamee ñi ngi war a def lancement officiel bi ce 4, incha Allahu rabbi. D'abord, balaa ñuy wax ci lancement bi ni muy demee, social Tarkinda association bi naka lay demee, fondation bi bokk?
Waaw, fondation bi mooy social yi may def rek, mooy tey ma am sama xaalis di koy def, di koy dimbalee ay nit. Fondation bi day permettre loolu pour mu jeex. Ok, fondation bi day indi pour ñëpp volonté wu. Yeah, parce que tey su ma la waxee, ah mais daanaan dimanche dama bëgg a ñu defar hôpital yi Diamaguène. Yow sa 20 mun naa defal hôpital bi. Parce que bu ma ko amee si 5000 personnes wala 200 000 personnes, si 100 francs, 100 francs yooyu, kenn ku si nekk nga participer sa 100 francs. Léegi imaginer tey ñun ñëpp ñu volonté wu. Tey liggéey woo dimanche, mais jour boobu dina permettre yow di nga yenu saaku ciment, di nga gazé, di nga carrelé à cause que benn carreleur bi la guidé. Di nga peinture à cause que benn peinture kat bi nga xam ne moo la guidé pour nga peinture. Yaa ngi dégg? Di nga daaj ay banc pour école bi, banc yi normal, à cause que benn menuisier bi nga xam ne moo la guidé. Léegi fondation bi loolu moom moo ko tax a jóg. Def te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Parce que amul dara loo xam ne dañ koy def pour mu retourner, pour ñëwaat suñu kaw.
Utoo ci Intérêt.
Ndimbal la. Déedéet. Ñun dañ koy def pour jàmm gën bis ñëw. Yow xam nga hôpital jàmm gën nu mel.
Bu baax a baax a baax.
Est-ce que di nga jël sa jabar yi instant bi yóbbu ko?
Déedéet.
Voilà, parce que normal man.
Situation bii, Situation santé bu réew mi fii ni mu demee. Non, yenn yi du ma ko def.
Ok, léegi man du ma ko def te hôpital boobu laa juddoo. Mais hôpital boobu ñaan naa Yàlla ñu defar ko. Ok, école jàmm gën, man ñaan naa Yàlla école bi ñu defaraat ko.
Ak surtout bu nawet bi ñëwee.
Ok, day taa, day def lépp, te loolu dafa war a jeex. Léegi xale yi mënuñu fa jàng, école bi amul ay garab, amul dara loo xam ne dina attirer xale bi pour mu mun a toog ci école bi, pour mun a focus, pour mun a jàng. Léegi yooyu yëpp il est temps mu jeex, parce que jamono jooju jeex na. Jamono joo xamante ne bu amul xaalis doo dund rek, non non. Dañoo war a toll si jamono joo xamee boo amee xel nga dund. Parce que civilisé foofu la tàmbalee. Civilisé du lekk bu neex bi de.
Tigi.
Du yére bi de. Non non, du oto bu rafet bi ngay dawal de. Mental la. Xel bu rafet. Mooy yow nga won ma ginnaaw, ma am rafet njort ci yow. Li ma xam ci yow, bu ma doyul leneen du ma doy. Mais ñu boole ñu liggéey dëkk bi. Wallaay, man loolu laay wax, ñun jeune Diamaguène ñu defaraat suñu taxawaay. Man boo ma woowee wax ma si Diamaguène lu ma neex, wala nga wax ma éducation yu normal, damay kontaan. Mais boo ma woowee wax ma benn image boo xam ne nii ngeen mel, nga yaakaar ne man danga may, non, man kontaanu ma. Parce que wax ma lu may yóbbu si kanam, mais bu ma wax lu may delloo ginnaaw.
D'accord, mbooloo mi dafa bari ci sa ginnaaw.
Waaw.
Surtout bu jugee dem nañ bu duppee ko mbëru askan, mbëru réew. Bu jugee àdduna bi ni ñu toppee ci sa ginnaaw, loolu moo la inspiré pour nga créer fondation bi, pour delloosiwaat xelu jeunes yi, pour.
Pour wane leen ni liggéey ñàkk jariñ sa réew.
Surtout waa Diamaguène dañ ko déggal torop, soo waxee dañ lay déglu.
Waaw, loolu moo ma poussé. Ndax parce que tey bu ay junniy doomu aadama di lay topp, mais bu yàggee ñoom seen jëm boobu dañ naan ñun lan moo tax sax ñu lay topp.
Te amul dara lu concret wala lu am fulla foo leen di teg lu dëgër.
Mais ay fecc, ay show, ay affaire bu yàgg loolu day jeex.
Day jeex.
Mooy succès bi day jeex.
Très bien.
Ok, booy jox nit ñi ñuy lekk chaque jour, chaque jour, chaque jour, bu yàggee ñun la waaye yow lekk yi nga ñuy jox chaque jour ñuy lekk, lu tax? Doo ñu jàngal nu ñuy nappee.
Très bien.
Ok, nit ñi lay topp nekk ay centaine de personnes. Boo soloo ni ngay soloo noonu la ñuy solo. Xoolal mbaxane bi ma sol fii laa ko fekk si yéen. Seen décor bi man maa ko jël sol ko.
Ndeysaan.
Ok, léegi am na jeunes yoo xam ne bu ñu ma gisee ma def nii, est-ce que suba duñ ko def?
Si. Parce que ay royuwaay ngeen.
Ok, mais lii Art la.
C'est vrai.
Parce que si Sénégal xamuñu ak influenceur.
Waaw, léegi Léegi ñun, est-ce que jotul il est temps ñu wax jeunes yi, ñoom lu ñu mën a dégg, wax leen am leen fulla, am leen fayda.
influenceur.
Ki amul fulla nga xamal ko ne amoo fulla, wan ko ne fulla nii lañ koy def, nii lañ koy def, nii lañ koy amee. Nit du la ko may yaa ko.
Mais est-ce que jeunes yooyu ci biir fondation bi di nga créer ay entreprise ba fexe jeunes yooyu kenn ku ci ne am ci loo jàpp?
Mais loolu moo ñu tax a jóg, loolu moo waral fondation bi.
Très bien.
Loolu moo waral fondation bi. Te ñun ñu ngi soog a tàmbali ci lépp loo gis ci àdduna, tàmbali ci benn par benn. Loolu moo waral suñu lancement bi ñuy def le 4 juin, pour lancer li nga xamante ne moo nekk suñu ambition, pour jeunes yëpp dégg ko, dégg message bi, te jeunes yëpp pare nañ pour toog si loolu.
Très bien.
Léegi nag ñun lu ñu ñaan Yàlla mooy képp koo xam ne mën nañu dimbali, nga dimbali ñu. Mooy dëkk bi avancé, mooy nga dimbali ñu. Ñun lu ñuy dund ci nawet, il est temps mu dagg. Ñun lu ñuy dund, ah, suñu jeunes yi liggéeyuñu. Suñu yaay di xëy am sa mag bu jigéen daa la wax day bëgg dara sax, mais mënoo ko defal. Mais kooku bu génnee dem uti ko feneen, da nga koy sañ a wax foo ko utee. Mais loolu il est temps mu jeex.
Mu jeex.
Ñun ñuy faj suñuy soxlaay mag, suñuy fox. Waaw, ñuy liggéey, ñu embauché ñu, parce que yow xam nga diggante Mbaaw ba poste Thiaroye, ñaata entreprise ñoo fa nekk?
Ak a bari.
Ah.
Ak a bari.
Jeunes yi fay liggéey ñu nekk ci banlieue bi bariwul. Te loolu il est temps mu dagg. Te loolu mën na dagg mooy ñun ni ñuy wax nii, ñu wax ko ñi nga xamante ne mën nañ ci solution, ñu ñëw jàppale jeunes yi ñu liggéey. Kon su boobaa jeunes yi duñ fi nekk si lu ñàkk fayda yi ngay dégg nii, doo leen si déggati, parce que gars yi du ñu am temps, dañuy liggéey. Te bu góor ñi liggéey, bu yàggee jigéen ñi neen dañuy liggéey.
Très bien.
Mais bu ñu liggéey ba samedi, bu ñu ñëwee ci kër gi, kër gi day neex.
Ça c'est vrai.
Koy coow.
Kenn.
Mais alors Padros, man question bi may posé mooy, di ko posé ñëpp rek ba ci téléspectateurs yi tey, Siteu lii initiative bi mu am, bu ko 10 personnes amoon, koñ bu nekk am bu mel noonu, fondation bu mel noonu, keneen keneen am, Sénégal nan lay mel ëllëg? Question boobu rek la lay posé. Donc Padros def ko koñam, yow nga def ko koñ, man ma def ko Caajaay, mami def ko Kër Massar, keneen ak keneen def ko.
Mais surtout les porteurs de voix.
Porteur de moom laa la ma ne influenceur.
Xam nga par exemple ku mel ni Padros.
Waaye parce que ñun Maanaam mbubbum influenceur bi ñuy sol, nekk si réseau yi di influencer nit ñi, bu ñu solee benn buddi, gars yi dem jëndi ko, bu ñu lettoo, gars yi dem lettu, nga sol sa benn daal, gars yi imité la ci loolu.
Am na, waaw.
Pare insister ci loolu li ngay war a insister.
Comme kii li doon wax, Voilà.
Xam nga lu tax influenceurs yi, la plupart genre dañuy promouvoir seen bopp, promouvoir seen jaay, nit ñi di leen suivre. Pourquoi pas duñu topp kii li ngay wax loolu?
Comme lii, comme Tey mi ngi sol mbaxanaam, mi ngi jox exemple ci mbaxana bi rek, suba kenn jël gis lub bi sol lu mel noonu parce que daf ko bëgg. Donc tey mu def fondation am, kenn nekk ba beneen région ni Siteu def na lii, te man Siteu sama mbër la, dama ko bëgg, ni muy defee laay defee, dem créer fondation, def les mêmes idées.
C'est vrai.
Donc incha Allah bu ñu ko defee noonu, ñun Sénégal ban pays la ñuy amaat, ban façon? Parce que barki dem maa ngi gis si réseau yi benn quartier bu ñu defar, quartier bi ñëpp nduroo fenêtre. Fii la, je sais pas, Thiaroye la, quartier bi ñëpp nduroo fenêtre, ñëpp nduróole benn peinture lañ ko def.
Buntu kër ak lépp.
Ñu daal di def ay lumière, mais foofu boo fa duggee guddi da doo xalaat ne sax Ay jeunes ñoo ko defar, jeune koñ bi ñoo toog jël seen i peinture yëpp modifié fenêtre mbedd bi, ñëpp nduróole, ñëpp nduróole.
Te jeunes yi ñoo ko defar. Très bien, comme li des ci temps bi si te bariwul, li mu wax ni c'est très important. Les influenceurs war nañu jugaat ci seen bopp. Man Padros am naa benn nit, ñaari nit, naa jéem a def le tout ba ñooñu di ma xërtal leen.
Yow sa mouvement bi, mouvement gën a koo rëy.
C'est vrai, Padros Family.
Padros Family lu ko gën a rëy.
Ñoom ñi ngi si social guddi ak bëccëg, di profité ci loolu di wax ni so 4 incha Allah di samedi am nañu benn don de sang bu mag a mag bu ñuy def, nga xamante ne dañu ci àndandoo ak waa Soppey des Médias. Soppey des Médias nag ren gi ñoom ñoo organiser don de sang bi, àndandoo ci ak waa Padros Family. Gis ngeen Padros Family pratiquement ci social rek lay dox chaque jour. Donc diggante Sicap Mbao Diamaguène ba biir Mbao. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous ce 4. Siteu, est-ce que gouvernement bi am na ñu jug pour dugal seen loxo ci lii nga def?
Waaw, mënumaa wax ne am na ñu jóg pour dugal seen loxo, mënumaa wax ne amul ñu jóg pour dugal seen loxo, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ ñu nekk fii. Man tey ñu bari ñu nekk ci gouvernement, bu ma amee combat dañuy participer seen xaalis, ñu bari ñu nekk ci opposition bi, su ma amee combat dañ may jàppale. Kon
Mais dafa am ay nit yoo xamante ni lii la ñuy xaar, social.
Waaw, mais moo tax nag ma leen di woo. Xam nga tey message bi may lancé su côté gouvernement mooy tey gouvernement, ñoom dañoo am ay membre, dañoo am ay ñoo xamante ne ñoom ñoo leen demal ci banlieue bi, ñoom ñoo leen di nekkal fu nekk, fu nekk, fu nekk. Te ñooñu tey ñoom ñoo war di rendre compte ñi nga xamante ne ñooy gouvernement bi.
Tigi.
Ok, mais ñooñu, est-ce que ñoom liñ leen di yónni wala ñoom liñ leen di wax ñu def ko ci banlieue bi, est-ce que ñoom ñoo ngi koy def? Ok, léegi ñun loolu moo waral tey ñu volonté wu jël tey suñu image. Tey mënoon naa si yem si làmb kese ah.
Très bien.
Ok, di baaxoo di dafay vidéo, baaxoo di dafay affaire.
Te du tere ñi la war a topp dañ lay topp.
Yem si mbër. Mais à cause que loolu moo tax ma rêvé pour nekk mbër, pour nekk champion. Mais sama message mooy ñun banlieue bi dañoo sonn. Ñun il est temps état ñëw jàppale ñu.
Très bien.
Ñun nit ñi inondé, nit ñi di nelaw 3 heures du matin rek, 4 heures du matin, ñun duñ nelaw nawet. Ñun il est temps ñu nelaw. Dañoo gëmmentu, dañoo bëgg a nelaw. Yaa ngi dégg, ñun suñu jeunes yi toog si koñ bi di teg ataaya, man damaa bëgg mu dagg. Boo yeewootee doo gis benn góor bu toog si koñ bi, ñëpp dañuy xëy liggéey. Ñun amuñu loolu. Gouvernement na ñëw jël ñu jeunes yi, waxuma la mu jaar cité de, na dem ci jeunes yi si banlieue bi, dem récupérer jeunes yëpp, yóbbu leen ñu liggéey.
Très bien.
Dégg nga, fii Yàlla moo fi nekk. Fii Yàlla moo fi nekk. Ñun nekkaluñ fi kenn. Xam nga kuñ fi nekkal? Ku nekkal banlieue bi, avancé banlieue bi, jëlee banlieue bi yóbbu ko fii, ñun ñu jël la, waxal la ko, naw la, teg la fi ñu la teg.
Très bien. Léegi rendez-vous pour le 4, comme li des ci temps bi bariwul, lan ngay wax askan wi ak vendre le 4, fan la war a amee ak naka la lancement bi nar a demee?
Waaw, le 4 grand théâtre la.
D'accord.
15 heures lay tàmbalee ba 19 heures.
15 heures ba 19 heures.
Waaw, mu tas, ñu def suñu discours, wane ne ñun ñi suñu ñu ngi ci chantier bi, bëgg nañ bientôt balaa ñoo tëb si yaay foo dugg këram. Yooyu yëpp dinañ ko def ci fondation bi, dinañ wane li nga xamante ne moo nekk suñu programme année bi yëpp, lu ñu war a liggéey, fu ñu war a jaar, lan la ñu war a cité. Comprendre nga? Aussi beneen bi mooy dinañ tàllal loxo état ak ku mu mun a doon, nga nekk nit ku baax ci biir dëkk bi, nga ñëw jàppale fondation bi, dooleel fondation bi.
Ci ban numéro la ñuy jaar pour jot fondation bi?
Waaw, ñun am nañ plateforme yëpp. Moo ngi suñu page Instagram yi. Moo ngi digital, yooyu yëpp ñoo ngi koy dugal suñu place.
Nu mu tudd?
Nga xamante ne moo nekk YouTube.
Tarkinda.
Tarkinda Social Foundation.
Bu ñu demee sur YouTube.
Am nañ page Instagram, am nañ lépp.
Instagram, Facebook, Foofu yëpp dinañ ko fa fekk.
Yeah, képp ku ñu contacté, waaw.
Tarkinda Foundation, Tarkinda Social Foundation, ah. Donc ñu ngi la ciy gërëm, di la féliciter, di la souhaiter bonne chance ci liggéey boobu. Lee ñu bàyyi Tutu ak Mami ñëw tàggatoo ak téléspectateurs yi, mais ñu gërëm ki nga.